بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Assalaamu aleykum. Ah, dafa mel na bu nu yeboo déglu rekk nu sànni ci ay baat. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi, yal nañ ko fekkee ni gën di déwén te mu rafet tabarkalla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag moo ko moom, moo tax nu daje fi ñun ñëpp njabootam la ci tabarkalla. Yal na Yàlla tas nu ci barkeem, yal na Yàlla tëbb nu ci leeram tabarkalla. Ñi fi daje ñëpp ay bokk lañu ak i sang ak i kilifa, sangi diine, sangi daara ak kilifa yi ami réew mi ak bokk yeeg xarit yeeg ak sëti daayira bi tabarkalla. Ñépp a ngi fi tabarkalla ngir Yàlla ak yonent bi, yal na yàgg. Mu mel ni kon nag wax moom xaddul kalaami ma afaad. Waaw, wax moom bu jariñul ñu bàyyi ko, waaye bu jariñee it ñu wax ko, du dëgg. Waaw, mu mel na jamono dafa yàqoo fépp. Kon nag foog ñu déglu Yàlla mu wax, foog ñu déglu yonent bi mu wax. Waaw, lu ko may rekk àdduna tukki. Waaw, ndax itam fi mu tàmbalee la nuy tàmbalee, ndax dafa wax ni lépp lu sunu bët tegu ak lu mu teguwul nee na ndonom la. Te nag yomb naa dégg, lu mantiq wàcc wàcc dinga ko nangu, ndax ku dul dee yaay doon lépp. Waaw, ku dul dee yaay doon lépp, yaay doon ñépp, waaye baaxam moo tax mu boole ñu ci tabarkalla tabarkalla. Ah, mu mel ni itam nag kenn du nax sa bopp. Waaw, kenn du nax sa bopp, ndax yonent bi lu nekk daj na ko soog a mënal nit ñi dara. Lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko ci kaw suuf, lu nekk daj na ko. Mu mel na kon bu jamono melee nii rekk nu déglu ko, te déglu borom bi itam tabarkalla tabarkalla. Moom nag nee na moo nu indi ci kaw suuf, nee na pour ñu tabaxal ko dund te it yéwénalal ko pénc. Loolu la wax. Xam naa suñu ko déggee mu baax, suñu ko déggul nag àdduna bu tukki lay doon. Bu ko defee ci biir loolu mu mel na la mu ca daj nit dootu ko daj, ndax dafa am yu mu bàyyi gannaaw yoo xam ne yooya la waroon donn te Yàlla ni ko dootoo ko donn ndax baaxul. Waaw, fi ma la jëme rekk nga jëm. Waaw, waaye léeg-léeg mu dem ba mu metti. Su mettee ba metti ay bokkam dañu koy sonal, dañu koy fexeel. Te it borom bi xam nga ni mu demee, moom it léeg-léeg dafa seetaan. Waaw, li Hajj Malik daan wax ni loo ne Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko yées. Waaw, loolu moo nekk. Su ko defee mu mel na sunu yeboo di ko déglu. Waaw, te di déglu itam ki nga xam ni moo koy jàngal te mooy Yàlla. Waaw, wàllu googu nag léeg-léeg mel na déggunu ko. Waaw, léeg-léeg mu mel ni déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax.
Léeg-léeg mu mel ne déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, parce que àdduna dafa tas. Ku defe ni àdduna tasul da nga dof. Waaw, te loolu nag neexu ko. Tas àdduna ba noppi di ko bàkkoo neexu ko, xamuloo ni. Waaw, boo tasee àdduna da ngay taxaw ci kanamam ni ko tas na àdduna. Waaw, mu xam fu muy jaar ak yow. Waaye tas àdduna ba noppi di bàkku, kooku nanguwu ko mukk, nanguwu ko mukk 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 mukk, nanguwu ko. Tabarkalla tabarkalla, ñett la bàyyi gannaaw. Waaw, ñett la bàyyi gannaaw: tabarruj al jahiliya, xamiyatul jahiliya, an naxwatul jahiliya. Yi ñett la bàyyi gannaaw. Waaw, Yàlla ni ko dootoo ci dellu. Waaw, te mbokkam yi nag tànk delluwul ci loolu du ñu jubóog moom, du ñu jubóog moom. Seetal loolu lu ko gën a metti, mbokk yu am doole, ñaaw làmmiñ, xam fuñ lay jaar, di bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi, bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi. Waaw, te dangay sonn. Nit la, xamuloon yonent bi du Yàlla, nit la, dafay sonn. Léeg-léeg mu sonn ba xolam di xalaat tuuti rekk mu yolofal, di jéem a yolomal dara, waaye bu ko defee rek buur bi dar ci kaw, du ko nangu. Moo tax it nit dafay choisir nag. Waaw, nit dafay choisir. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Xamiyatul jahiliya, kooku borom bi nanguwul ku ca dellu. Te mooy li sunu maam yi daan def, di tiitaru, di sol ay caq, di woote, di tagg seen bopp, di amee ay jaas yi yu kenn xamul, yëfi dof. Waaw, yooyu ku xas jaayante ak yonent bi, Yàlla nee na dootuloo ci dellu. Wax dëgg Yàlla, am na mbubb yoo xam ne dootuloo ko sol, am na caq yoo xam ne dootuloo ko sol, am na tiitaru yoo xam ne dootuloo ko def, parce que xamiyatul jahiliya la, nanguwu ko. Waaw, loolu rek la, wala an naxwal jahiliya boobu itam nanguwu ko. Waaw, tabarrujal jahiliya nanguwu ko itam pour jigéen ñi. Waaw, loolu mooy li ci ne, il faut que ñu bàyyi ci xel, parce que loolu yépp du tee ñun ñu ngi def loo xam ni échec gu xeet wi la. Waaye lépp loo xam ne échec gu xeet wi la, boo yeboo jàpp ni ndamu borom bi la. Waaw, lépp loo xam ni échec gu xeet wi la, te xeet wi échec yu du jeex. Diine yi dañuy def échec, tariqa yi dañuy def échec, politique dafay def échec, aada dafay def échec. Waaye li gën, bu ñu defee échec, ñu am honnêteté taxaw ci kanamu Yàlla ni ko def nañu échec, waaye ndam li yaa ko moom. Waaye def échec te fu la neex nga taxaw def discours ni maa fi ne, kenn nekku fi, loolu du dëgg. Loolu mënul nekk. Moo tax mu ni yonent bi ay ca da ngay choisir ànd ak man wala nga choisir ànd ak say bokk, bàyyi ma tout tranquillement. Loolu la ko wax, parce que nag lenn li mënul nekk. Waaw, parce que yonent bi dafay sonn, ndax mag ñépp a ko geddoon te dañuy ñaaw làmmiñ, te ñoom moom a bokk, te dañ koy ber. Bu beroo, bu gan ñëwee ni kële kan la, ñu ne ko benn dof la, te yonent bi la ñuy wax. Yooyu du ko mën a supporter ba dafay jékki-jékki, du ko wax ci làmmiñam, mais dafay xalaat ci xolam ni téema woyofal rekk, jéem a négocier ak ñoom. Ci xolam la koy wax de. Bu ko defee borom bi tontu ko moom ci kaddu ni ko rek waddu law takfuruuna kama kafaru. Waaw, li ñu bëgg mooy nga nekk yéeféer comme ñoom. À toi maintenant de choisir. Jeex na, àndal ak ñoom ma dog la, wala nga ñëw ci man ma dog leen, et puis c'est tout. Loolu mooy li ci nekk. Bu ko